Doy waar dina yóbbu juróomi mbir, mooy allergie, sinusite, bopp buy metti, bët yu neexul, loolu daf koy faj. Biir buy metti, biir buy def ngelaw, biir buy yuuxu, daf koy faj. Hémorroïde su duggee ak su génnee daf koy faj. Deret buy yéeg ci xorom muy tension daf koy faj. Deret buy yéeg ci suukar muy diabète daf koy faj. Coono bu chronique ak sibiru daf koy faj. Waaye li gën a yéeme ci àndala mu am tur ba wër réew mi bitim réew mooy gaaw a daanu, di yéex a taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën.
Mbokk yi, xarit yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ci sunu People TV. Ñu dikkaat ak yéen ci li gën a fës ci xibaaru internet bi. Bi ci gën a fës nag bokk na ci kile di Ndeye Astou Dione, ngeen xàmmee ko ci 2STV, muy journaliste bu mag boo xamante ne macha Allah liggéeyam ñëpp seetlu nañ ne daf koy def ci tekk ak tey, waaye ànd ak discipline boo xamante ne ak professionnalisme boo xamante ne tamit ñëpp ko nangul ca 2STV ci liggéey bi nga xamante ne mu ngi koy def. Waaye kooku nag di Ndeye Astou Dione, xam ngeen ne gannaaw bi mu célébré li lee di mariage am moom ak kile di Cheikh Yérim Seck, ci jamono bi nga xamante ne polémique amoon na ci weer yi ñu génn nii, ndax moom mi nga xamante ne moom mooy Ndeye Astou Dione, ñëpp dañu xaw a waxoon ne xëy na warul woon sax nangu nekk ñaareel bay nekk ñetteel ak yu ni mel. Waaye nag ci kaw loolu moom mu am ndëgër lay ak gëm-gëm ci mariage am bi, daal di koy jàpp te boolewu ci benn polémique. Ci kaw loolu nag ki lay di Ndeye Astou Dione tey nag bi ñu xëyee dañu xamal ne laata bi nga xamante ne mu ngi wàcc liggéeyam doon ñibbi yoonu këram, ci la ko nag ay samba boy daal di dab, daal di koy def jëf ju ñaaw. Jëf ju ñaaw ji nag mooy dañu ko agressé ci biir otoom, daal di nangu li nga xamante ne moom moo di sac ba mu yoroon, nangu tam li nga xamante ne moom moo di ay téléphone am ak xaalis ba nga xamante ne moo nekkoon ci sac ba. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ne moom sax daf ko bett, ndax lu xaarul woon la, ndax nag nga nekk sa liggéeyukaay wàcc, nekk sa biir oto di jëm sa yoonu kër, ñu dab la ci yoon bi daal di def yu ni mel. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ne indi na ay jiixi jaaxa ci ñan ñoo ko war a def bile mbir, ndax nag doy na waar, ndax moom gannaaw non seulement professionnel bi nga xamante ne mu ngi koy woote ci liggéey, waaye itam ak yaru bi nga xamante ne mu ngi koy wane ci liggéey, muy discipline bi nga xamante ne Sénégal yépp ko séddeel. Moom nag gannaaw loolu ci la daal di wàcc nag doon ñibbi këram, daal di koy def jëf ju ñaaw jooju. Ay samba boy nag ba tey xamaguñu kan la. Gannaaw loolu nag moom daal di def li nga xamante ne moom moo di plainte contre X, laata ñuy xam nag ñan ñoo ko def jëf ju ñaaw jooju nga xamante ne def nañ ko gannaaw bi mu wàccee liggéeyam doon ñibbi ci yoonu këram. Nangu nañ nag li nga xamante ne moom moo di saagam, ay téléphone am ak xaalis boo xamante ne yoroon na ko ci biir saag bi. Kon nag mbokk yi, loolu moo nekkoon xibaar yi gën a fës yu leen indil tey ci sunu People TV. Way leen di abonné, jërë ngeen jëf.